Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku YouTube, surtout ñiy suivre Ma Lumière TV. Waaw, Def youtubeur moo ñëwaat di leen ziar bu baax tamit, di leen baalu ak di ñaan Yàlla tamit mbas mi nekk ci réew mi, Yàlla teggil ñu ko, Yàlla teggil ñu ko ba mu set wecc ci réew mi, ba solution ba xamante ne képp kuy faj mbas mi, coronavirus, fépp fu mu nekk ci réew mi tamit, am naa yaqin ne Sénégal xëy na dinañu trouver solution bi ba ñëpp di roy si ñun. Ñu ñaan Yàlla tamit mu jëlee ko fi ci barke mag ñu baax yi, mu jëleel ñu ko fi ba ñi xamante ne ay nettali lay doon, mbaa ñu toog grand place di ko waxtaanee ba mu set wecc ci réew mi ci diir bu gàtt. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa def nag, maa ngi nii, original kaw kaw laa, original kaw kaw laa, pur et dur. Wa kaw ko sax, kaw kaw sax day xaw a rafet, kaw kaw day rafet, mais comme ni ko Soumboulou Bathily la waxee, nitu àll, nitu àll affaire bu ñaaw, nitu àll affaire bu ñaaw. Soumboulou Bathily, duma la saaga nag, duma la saaga, ndax man ñun village waaye ñun kaw kawe, ñun nitu àll yi dañ ñoo yar, duñ la, duma la saaga, mais naa la xamal ne ku gàtt xel nga. Bu fekkee cheveux naturel bi nga teg sa bopp moo tax nga fàtt yaay kan, demal toogaat xalaat yaay kan. Joxal nit ñi respect, jox Sénégal yi respect. Kaw kaw buy toog loxo bi dugg ci bakkanam, yaa ko xam, mais du ñun. Kilifa yow, ngàcce ngalaama ca ba nga ko tontoo, waxee na fu mu warta woon a waxee, mais tontu nga ko fi nga ko war a tontee. Kon ngàcce ngalaama yow kilifa Soumboulou Bathily, ñun duñu say moroom. Sa baay lan la? Yow congolais nga wala lan nga? Boo amee looy wax, dama wax ko ñooñu noonu. Balaa maa dee nga jël sa vidéo bi toog nga naan da ngay jéggalu, def say manière, joxul Sénégal yi cër. Ñun nitu àll yi nga jox ñu suñu cër. Ñun ñooy doxal suñu village, di doxal town pour muy leer. Demal Sandaga, ñan ñoo fa nekk? Demal fu la neex ci Sénégal biir town, ñan ñoo fa nekk? Ay nitu àll ñoo fa nekk di ko diriger. Nitu àll yi ñoo fi ñëw town bi liggéey ba am lu ñu bëgg a jënd fi terrain, def si ay centre commercial yu leen neex, jox si booy town yi ñu siy dóor waar. Ñun ñooy nitu àll yi. Dëgg la, bu la neexee tey ñëw nga Dakar xeesal bu weex tàll, yow ku la gën a salte daa am. Yow da nga boole ñaar te xamoo ko, da nga salte ci mental, nga salte ci yaram. Sa xeesaay jaaxale ñu, ndax moom moo ko den kaa àbb. Cheveux naturel bi nga teg sa bopp moo la tiital, loolu tiital ñu. Ñun suñu musóor moo ñu gënal foofu. Yow say cheveux xamuñu noo ko amee, yow lan nga? Beneen bi, waa TFM, yéen laay ëpp li may suivre ci télé yi, mais seen émission boobu noonu di ngonal, ay musiba rek ñoo fay am, ay musiba rek lañ fay wax. Ndax lan? Ñi ngeen fa bàyyi amuñu xam-xam. Nekkul ne télé da ngay def benn téléfilm, ñu jox la émission ngay waxee fu ñëpp di déggee. Tamit Soumboulou Bathily, boo déggee lu mun a wax keneen keroog, dafa mel ni ku toog ak kenn di wax ak moom, mais nga toog fu xamante ne fu ñëpp di déggee ngay wax zaaru mooy besaar yooyu noonu, ñàkk a jàng la, jàngoo jongo, amal yar, respecté Sénégal yi. Jot naa message fu ne nag sama fi man bi ma dégg affaire yi daf ma metti lool, mais nar moon def vidéo, mais jot naa message fu ne, nekkul ne ñëpp a mën a wax pour ñu dégg leen. Kon tamit su ma amee fu may jaaree pour wax ba ñëpp a dégg, Soumboulou Bathily, naa la wax nga def très attention booy wax, nga xalaat li ngay wax. Yàlla defal na la ñaar, may nañu bii, may ñu ay bëñ. Booy wax loo xamul ne nii, boo xamulee nga ne nii mën nga noppi, Sénégal jëm kanam. Mais nga toog di wax loo xamul, amoo xam-xam ak say moroom amoo leen xam-xam. Émission bi nañ ko def bëccëg maa bi, tuddee leen ko matinal, ndax def ngeen ko ngonal ngeen di wax musiba, def leen ko matinal moo gën. Salaamaaleykum gars yi.